Parce que lu nekk rek ak moment. Publié naa photo ba ma ànd ak Adja Sy. Adja Sy, Yàlla dafa def ñu xamante te moom moo ma contacté. Boobu maa ngi États-Unis di jël ay xale yu feebar di leen yóbbu ñuy faju. Moom mu am benn cas, mu récolté ci xaalis, wax ma ko, ma jàpp ci ba xale bi faju. Ci noonu lañ xamante. Mos na ma invité ci benn njagamaar. D'ailleurs photo boobu noonu, jour invitation wu njagamaar boobu, y avait moi, Baba Maal ak Assane Dioma Ndiaye ak Bouba Ndour, je pense. Léegi Yàlla def ñu xamante, mu ñëw sama kër, may dem këram. Man damaa am jabar, moom mu am jëkkër, ma nekk frère am, mu nekk sama sœur. Parce que salaatul faate, période boobu moom liggéeyul, jëkkëram Boubacar Ba liggéeyul. Boubacar Ba, ñun ñëpp xam nañ ni c'est un des plus grands réalisateurs en Afrique de l'Ouest, bare xam-xam, dégg tubaab, ku mën liggéeyam, nit bu honnête, mais ku ñàkk fula ci kanamu Adja. Moom Adja moo tax mu abandonné l'autre femme am, mooy yaay ñoom Billy Boy, Billy Joe, mooy Gabi bi def moom it day réaliser quoi. Comprendre nga? Adja, man maa leen di jox luñ lekk, man maa leen di fayal seen facture, man maa leen jëndal télé bu ñuy seetaane. Boobu ma xool ay bagage am, maa leen dañ leen a def lu doy waar, te effectivement dañ leen a def lu doy waar. Il faut mu dañ. Ma jël leen, ma yóbbu leen ci Pauline Gomis. Pauline Gomis, képp ku dëkk Parcelle ak Cité Fadia xam nga kuy Pauline. Pauline sama sëru bopp la, ku Yàlla may. Ma ne Pauline, c'est que ñu si bëri dañuy ñëw fa pour seetlu rek tani, mais Pauline li mu xam moo ëpp tani, li mu mën moo ëpp tani. Ma ne ko kii sama sœur la, jàppale ko. Pauline na ma amul benn problème, yow koo ma àndal dinaa ko jàppale parce que dangaa baax. Ma ne ko man xaw ma luy baax, je suis moi naturellement. Pauline sangat leen, defar leen, saraxi man maa ko fay. Pauline man maa ko fay, nag bi man maa ko jënd. Fekk Youssou Ndour bi ma amee projet télé, Boubacar Ba la ci njëkk a waxal. Ñu Boubacar Ba bind projet bi, ñu tuddee ko Kamel Production. Youssou Ndour mu ngi may déglu, wala ñu jege Youssou Ndour ñu ngi may déglu, Kamu Seck mu ngi may déglu, Bouba Ndour mu ngi may déglu. La may wax mënuñu koo dindi. Ñu nekk ci, nekk ci, nekk ci, nekk ci, nekk ci ba benn instant ñu dégager si Boubacar Ba. Après ci lañ tuddee même projet bi lañ maintenir, mais ñu tuddee affaire bi Télé Futurs Médias. Youssou Ndour monté affaire am yëpp, mais recruté wuñ Boubacar Ba. Ma ne leen dem leen TFM ngeen wut fa suuf ngeen andi ko. Ñu dem TFM wut fa suuf andi ko. Man ma def ci li ma ci def, ñi ci war a def def ci liñ ciy def. 5 jours lañ ci teg, Youssou Ndour woo ko. Ñoom loolu duñ ko weddi, jox ko téléphone, jox ko oto, jox ko salaire, embauché ko, mu nekk fa ba tey. Moom moo yore TFM bu Thiès. Te Boubacar Ba RTS dañoo xëy rek waa ji daax ko, te xamul luñ ko daaxee. Xam nga RTS dafa bëri affaire liggéey, affaire yooyu quoi. Man RTS moo fay dem aw moo fa 5 ans ak waa troupe jotaayu xale yi bu Ibrahima Ndiaye. Maam laa la waxoon naa la def, moom mooy papay Mouhamadou Mohamed Ndiaye. Moom laay wax na ma laaj Fatou Ndiaye grande sœuram Ousmane Ba, beneen doomu aadama man comme jinne quoi. Mais après lépp di ngeen ci xam dara, dina leer. Mais lan moo yàq sama diggante ak Adja? Moom loolu du ko wax. Adja Sey moo xam, moo tax man ma xam Degen Simer. Degen Simer, lépp lu mu doon sol ak lu mu doon takk, man maa ko doon jox. Boobu maa ngi dem Inde di jënd ay bagages, di andi ay accessoires. Ba tey fayuma sama xaalis. Moom Adja Ak Degen Simer. Mais Degen Simer, comme Yàlla def dafa génn àdduna, Yàlla na ko Yàlla yaram. Man may naa ko lépp lu ma yoraloon, ma yoroon la ma xaalis bari. Su ma demoon tey ci Baabu, maître Baabu, ne ko sa jabar daf maa yoral xaalis, ay coow lay andi rek. Mais man këram googu noonu maris, dugg naa fa, toog ci salon bu lëndëm bi, ñu toog, benn xale bu jigéen daw rek, daw rek, mel ni ku rëcc rek, ñëw toog sama kaw. Ma xool xale bi, mu nekk genre down yooyu quoi, mooy mongal. Ndeke xale bi dañ koy tëj ci biir kër gi, mais jour boobu dafa rëcc. Dañ koy tëj quoi, dañ koy tëj, bëgguñu mu génn, dañ koy sa nëb. Loolu ñu xam maître Babou duñ na ma maa ngi fen. Man du ma fen, man waxaguma sax. Man su ma waxee Sénégal tas, ba su ma waxee Sénégal ma day tas complètement. Mais am na loo xam ne àdduna jaralu ma ko, du ma wax. Am na loo xam ne du ma ko ŋaan. Ban intérêt la ma amal? Mais damay wax rek, man yaa xamtewu ma, man benn par benn, gooto par gooto, même su may jël 50 ans, bu jotee rek lu jot dinaa ci wax. Donc encore une fois, ñun benn peuple lañ, benn bopp lañ, benn dëkk lañ. Mais am na ay doomu raam yoo xam ne ñu ngi bëgg a tas Sénégal, te jaxase tariixa yi, di andi ay débat yoo xam musoo koo dégg, yoo xam ne amuluñ benn njëriñ, yoo xamante ni duñu développé. Ku nekk di retraité de gauche droite, fekk li ñuy wax maîtriser wuñ ko, xamuñu ko. Vous comprenez? Macky Sall moomul Sénégal, baayam moomul Sénégal. Ñi nekk ay ministre, ay député, ay Massamba, keneen ak keneen, ñi fa nekk di sàcc xaalis, di détourner, di jël alalu askan, moomuñu Sénégal. Sénégal dëkk la boo xam waruñoo am problème mu ndox en 2020, waruñu am ay problème mu électricité. Sénégal n'est plus un pays pauvre, on a des ressources, mais des ressources yoo xam ne jaay nañ ko, wala xaalis bu dugg leerul, wala nuñ ko jaayee leerul, du yoon, c'est pas normal. Ba pare ñoom ñu bëgg ñun ñu noppi. Noppi pour lan? Ñun duñu noppi, duñu noppi, kenn mënuñu noppiloo. Bu ñuy suul, bu ñuy suul sax, am na nu muy demee, ñun dinañu wax. Bu ñu defaree ba def leen sëy bi ba takkuñu ba war ñu suul sax, suñu dernier mot dinañ ko wax. Moo tax li may wax ci Baba Aïdara du dañ, du dañ. Lépp lu ma fex moo commencé wax ba léegi, kenn mënu koo dindi. Am na nag ñu koy comprendre nii, am ñu koy comprendre ne, am ñu koy comprendre neneen, parce que ku si nekk ak sa niveau de compréhension. Am na ñoo xam ne dañuy comprendre très vite, rapidement, am ñoo xam daf leen di jël temps bu bëri, am ñoo xam ba àdduna di tukki duñu comprendre, parce que ay mbaam lañ, bugguñu comprendre. Man ñooñu waxuma ak ñu. Encore une fois, ñun du Sonko, du Mademba, du Massamba. Ñun Sénégal moo ñu intéressé, moo ñu tax jóg. Man boog personnellement Ousmane Ba, xam nga Khalifa Sall mu nekk nit ku yërëmtalu, nekk nit ku bien aussi, wax dëgg fa Yàlla dafa bien. Ok, gis nga ñun ñëpp a ko fi défendre, ñun ñëpp da ko fi défendre pendant 3 ans yu ñu ko fi tëj. Ok, l'autre jour publié na sama mur comme quoi que am na ay pourparlers entre moom ak Macky Sall pour ñu mu bokk ci gouvernement bu bees bi. Il est présenté pour le prochain premier ministre du Sénégal. Ok, lu tax bëgguma ci woon wax nag, parce que man nit su ma amee fu ma la teg te nga mérité foofu ma la teg, bëgguma wax dara loolu lay yàqal. Khalifa Sall am na droit bokk ci gouvernement Macky Sall bu ko neexee, loolu moom la concerné, problème am la. Léegi après ñi ko topp nag, ñoom ñooy décider ndax dañuy continuer soutenir ko même bu bokkee ci gouvernement Macky Sall wala dañ koy quitter. Loolu ñi ko ay militant am la concerné, concerné wu ma. Mais man li ma ci concerné mooy wàll bi ma ci am en tant que sénégalais. Loolu dama koy wax, kenn mënu ma ko tara wax. Khalifa Sall bu weddee li ma wax, na def démenti, na def démenti, mu assurer sénégalais yi que li ma wax amul, que du bokk ci gouvernement wu Sénégal Macky Sall, wala duñ ko nommer quelque part wala quelque chose, wala du soutenir Macky. Xam nga bu fekkee ni Macky tërëree plan, bu fekkee réussir na ko, buñ demee élection 2024, am na ay candidats yu bëri ngay dégg nii ak ay leaders de l'opposition ak ay politiciens duñu bokk, seen candidature kenn du ko valider. Léegi Macky Sall moom xam na du présenté wu troisième fois, parce que bu ko defee rek problème dina am. Moom xam na ko, accepté na ko, mais mu ngi wut ku ko remplacer. Essayé na booy Fofana bu con boobu mu nommé ministre, essayé na ak Idi, essayé na ak ku nekk, jàllul. Mais à la fin on l'a dit Khalifa Sall. Te effectivement man gént naa loolu quatre fois avant may am information yi. Gént naa Khalifa Sall sol lu wax tal nekk biir palais, te li ma leen wax du day. Léegi xawma nekkam biir palais boobu jour bi mu tasee ak Macky ci affaire gestion de coronavirus Covid 19 bi la, wala jour bu muy nekk président au Sénégal la, xawma, Yàlla rek moo xam. Mais Macky li mu bëgg mooy jël Khalifa mu posé candidature am, ok, def ko premier ministre des moins, jox ko mu gérer yenn projet yi, liggéey yenn affaire yi, bluffé Sénégalais yi, gars yi fàtte la passé, vie bi xaw a tranquille tuuti pour prochain 3 ans yi ñu jëm, gars yi tàccu Khalifa, ñu dem élection 2024. Mu d'ailleurs élection du am sax 2024, 2025 lay am, bàyyi leen ci xel bu baax. Bu ñu demee élection 2025, il faut retarder affaire bi un an. Bu ñu demee élection 2025, Khalifa Sall, Macky soutenir ko financièrement, techniquement, lëba ca affaire, sàcc affaire, jox pouvoir bi Khalifa Sall, parce que xam na ne Khalifa rek moo mun a bloquer Sonko. Khalifa il est aimé, nit ñi dañoo am yërmande ci moom, macha Allah, ak lépp lu mën taxaw, nit ñi dañoo am yërmande ci moom. Te bu boobaa Dakar du taq, parce que Lebu yi dañuy ànd ak moom, Dakar waa yu bëri dañuy ànd ak Khalifa, parce que am na fu Khalifa jaar ak moom, jaar ak ñoom. Comprendre nga? Ñoom ils pourront maîtriser yeneen raison yi, amul problème. Loolu mooy projet bi. Te bu Khalifa Sall jëlee pouvoir, ñaata mandat lay toog? Deux mandats, n'est-ce pas? Sonko kañ lay nekk président? Tontu leen kon, kañ la Sonko di yore réew mi? Fii ak 15 ans Sonko du nekk président bu ñu amul sens. Léegi loolu nan la ñuy def ba loolu du dal souteneur Sonko yi? Lan moo ñuy def ba loolu du dal Sonko? Am na solution, am na ay stratégie yu ñu mën a utiliser pour bloquer idée wu Macky Sall boobu. Kan moo xam stratégie boobu? Man xam naa ko, peut-être keneen xam na ko, mais nan la ñuy def ba mettre ko en place? Loolu mooy question bi. Moo tax quand je critique Pastef am ñooy mer, mais ay critiques yu objectif la, ok, c'est pour pousser gars yi ñu liggéey, parce que Sonko a besoin de tout le monde. Mais am na ñoo xamante ni soxlawu leen. Vous comprenez? Donc sama live mu ngi bëgg a gudd. Man maa doon partager ak yéen lii nii rek, mais waxuma sa lépp lu ma bëgg a wax, parce que dafa bare la ma bëgg a wax. Mais qu'il sache que Ousmane Ba Goto n'est pas n'importe qui. Man duma n'importe quel Sénégalais, duma n'importe quel doomu aadama. Je déteste de le dire, mais loolu mooy dëgg. Moytu leen ma bu baax a baax a baax a baax. Wax naa leen ko un milliard de fois. Man Yàlla moo dimbale ba soxoruma. Su ma soxoroon rey naa nit yu bëri, wóor na Yàlla, te minute laa koy def. Mais du ma boobu nit quoi. Man toujours damay wax lu ma yéene nit lu bon, Yàlla naa ko ci jiitu quoi. Man soxoruma quoi, je ne suis pas méchant. Bu ma gisee nit bu am wala bu réussir, damay kontaan. Lu ma am munu ma koo bokk ak nit ñi, soxlawuma ko. Aw ma dara nag. Léeg-léeg sax ma toog am problème loyer wala problème benn affaire, mais damay sant Yàlla. Yàlla toujours def ma ciy génnee quoi, toujours def ma ciy génnee. Mais livre bi dina génn, te képp koo xam ne mus naa sekk ak yow quoi que ce soit, benn tur duñ ko changé, même noo yee ci nekk comme ça. Ay photo sax dinaa ko ci publier, Sénégal yëpp gis, teg seen bët xam. Dans ma vie, j'ai rencontré des vrais doomram, nit yu bon ñoo xam ne am naa sax ak ñoom doom, comprendre nga? Mais aussi j'ai rencontré ay nit yu extraordinaire, nit yu bien ñoo xam ne defal nañ ma lu ne ak ñoo xam ne defaluñ ma dara, mais ils sont bien naturellement, ils sont été corrects avec moi, comme ni ma comporté ak ñoom positivement lañ comporté ak man. Mais il faut ñu bàyyi soxor, il faut ñu bàyyi soxor, il faut ñu bàyyi fen, il faut ñu bàyyi bañante bi.
Il faut ñu bàyyi di liggéeyante, il faut ñu bàyyi di def nit lu bon. Koo xam def loo dara, nga def ko lu bon, boo amul sens nga def ko koo xamante ni moo la ëpp galaaj, ëpp la demen. Waxuma nag kuy takk galaaj, nit dina am galaaj te du ko takk. Voilà, moo tax moytu leen.